Pas-pasi jàmbur la, pas-pasi jàmbur amul si islam. Soo toogee sa biir néeg nga jaamu Yàlla yow kenn, kenn amul problème ak yow. Kon nga génn si biti nga ne nit yi bu leen julli, bu leen or, tege leen ngeen fecca, dem leen ngeen ñaan bàmmeel, nga ne nit yi noppi si loolu. Te suñ dëkk bi fii nii, government su defee dara sax ñu mer, ñëpp génn si biti. Loolu kenn duy wax loolu. Ba diine bi ñi daa ko yàq, nga ne ñi duñu noppi, kenn du noppi si loolu. Te ñu dañ la wane xikma moom mooy nga wax si mbiri julli, nga wax si mbiri or, bul wax si wàllum pas-pas. Yow amuloo xikma, da nga ko oote woo. Yàlla kan la tàggee xikma si Alquran? Mooy Luqman al Hakim. Lan la Yàlla wax? Wa laqad aatayna Luqman al hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ganiyun hamid. Yàlla moo jox Luqman hikma. Bu mu ko joxee hikma, Luqman lan la njëkk a sant doomam? Wa id qaala Luqmanu libnihi wa huwa yaiduhu ya bunayya la tushrik billah. Lan moo tax? Inna shirka la zulmun azim. Lii mooy hikma. Luqman bu ko Yàlla waxee ne jox naa ko hikma ba noppi, lu mu njëkk a teree doomam mooy ya bunayya la tushrik billah, yow suma doom bul bokkaale Yàlla. Kon soo amee hikma, loo njëkk a teree ñit yi mooy mbir mi nga xam ne daf leen di dugal safara ëllëg. Waaye jëlee wa julli leen, génne leen sarax, loolu yëpp baax na. Bon, soo amul pas-pas loolu baaxut. Kuy tëgga di feja, di naan, di mandi, di njaaloo, di def bàkkaar yi yëpp, kooku noonu am na chance bu dugg aljana ëllëg. Waaye kuy jaamu bàmmeel, di yaakaar nit, di ñaan nit, kooku noonu amuloo benn chance yawmal qiyaama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, si hadis Abu Dhar al-Ghifari radiallahu anhu, bu mu ñëwee laajte Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi ne de man de Yàlla am na ku mu yónni si man tey, mu wax ma ñaari mbir. Mi ne ko sa xeet bi, sa umma bi, ku dee wéetal Yàlla, borom dee dugg aljana. Waaye képp ku dee di bokkaale Yàlla, borom safara la may dugg. Abu Dhar mu laajte ko, ya Rasulallah, kooku noonu, wa in zana wa in sharak, borom suy njaaloo di sàcca nag? Mi ne ko wa in zana wa in sharak, even su mooy njaaloo di sàcca, waaye wéetal na Yàlla, dee dugg aljana. Loolu lan mooy tekki? Mooy képp ku wéetalut Yàlla, sa jaamu Yàlla yi zéro, te ëllëg safara ngay dugg. Yàlla wax na loolu, illa balagan min Allahi wa risalati wa man yaasi llaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama xaalidina fiha abada. Yal na Yàlla musal si loolu, yal na Yàlla may dégg ak topp.